Baax ñu daal di ñëw fekk si la fii nga xam ne mooy camp pénal, mu nekk 8 mars bi. Ana bi nga duggee ci biir def sa prestation, ana lan nga yëg?
Waaw, sama xol fees na parce que ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir, ñun ñi fi nekk ñëpp gënuñ leen. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir, ñun ñi fi nekk ñi ñëpp gënuñ leen ndey, gënuñ leen baay. Nattu la boo xamante ne ni dal na si ñoom. Donc bi ma leen di way ñuy jooy, man sama yaram dafa daw parce que Yàlla daal mooy tege nattu, te xam naa ne ñi ma fi fekk nii ay nit ñu baax lañ. Li ma gis xam naa ne nattu la rek. Damay ñaan nag suñu boroom mu yombale leen lépp, seen génn gaaw, incha Allah.
Bi nga duggee, noo gisee seen réaction ci biir quand même ba nga génn?
Wallaahi, bu ngeen fa duggoon jooy. Waaw, ndax da ngay gis ñu uuf seeni doom, mu leer na seen doom fii la màggee si biir. Xam nga, nga gis ñoo xamante ne damay woy ñuy jooy. Donc loolu ça m'a fait quelque chose franchement. Man fii ma ñëw, kenn fayuma dara, dama ñëw ndax bëgg a ñëw pour leur faire plaisir. Yàlla xam na ne cachet indiwu ma fi, dama ko def ak cœur, dama ko def ak borom daraja. Yaa ngi fi def seen ay fête, di génne ay millions di ko ci def. Ñii dañoo soxla ku leen rassurer, dañoo soxla ku leen bégal. Ba tax na man ñëw naa tey. Benn son lañ ma woyloo woon, mais boo xoolee sama baat ni mu deewee, xam ne def naa lu ëpp benn son. Donc sama xol dafa fees instant yi, su yàggee damay jooy.
C'est la première fois nga ñëw fii?
Barke Alxuraan, c'est la première fois. Waaw, bi may dugg maa ngi lox, mais macha Allah daal, man rëccuma li ma def tey parce que jigéen lañ. Ku ne xam na ku wax jigéen wax wax, ku wax jigéen wax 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 ragal. Benn jigéen ñemewul. Bu ngeen àndee góor ñi, da ngeen gis ngeen kotomoo si góor. Ngeen gis jigéen ñi tey ñu jël leen fi, tëj leen fi, ñii ñu téye seen ay doom uuf. Ah, mu lay leer ne ñii seen doom yi fii la ñu màggee. Man je me pose cette question. Donc man loolu moo daw sama yaram. Xale yi ci biir soxla nañoo génn gis garab yi dàqante, oto yi di romb. Loolu moo daw sama yaram. Je sais pas si je me trompe, mais man maa gis xale yi si biir.
Tey mu nekk 8 mars, Mondial de la femme, nga ñëw ci seet si en tant que jigéen, loolu lan nga ci wax ci loolu?
Waaw. Dégguma.
Ci 8 mars bi.
Waaw.
Loo ciy wax en tant que jigéen nga ñëw fii camp pénal fekk say moroomu jigéen?
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, fierté la ci man. Sama xol sedd na, def naa sama devoir, def naa sama wareef. Li may defal ay ñoo xamante ne dañoo nekk si jàmm, ñu may fay ay millions, ma ñëw bégalee ko samay mbokki nawle jigéen ñi ko gën a soxla, moo ma ëppal solo franchement.
Mais Soxu, en tant que jigéen, tey ñu nekk ci mois de mars, tey nekk 8 mars, Soxu Bébé kenn du ko dégg ci werante, am ay jigéen yu toog ci TikTok di yàqante. En tant que porteuse de voix, lan ngay wax?
Franchement, man loolu duma ci sori parce que sama ay yaay lañ, du man maa leen di digal. May jéggalu ci côté boobu bu baax a baax a baax.
Da nga bëgg a wax Pendo Guissé sa yaay la?
Sama yaay la. Pendo woon na ma ba këram di ma conseiller, du benn du ñaari yoon. Du ma wax ci moom dara lu ñaaw. Mami Cobra aussi la même chose. Ku ma bëgg la, ku ma yàgg defal teraanga. Donc am na loo xamante ne su ma si waxee du sama wareef, ndax du ma ak ñoom. Ñoom sama ay yaay lañ, man seen doom la. Du ma si jox kenn conseil, au contraire ñoom ñoo ma war a conseiller, waaye du man maa leen di conseiller. Wallaahi loolu taxul sax ma ñëw fii. Li tax ma taxaw fii, affaire 8 mars bi moo ma intéressé.
Wax que ni Pendo dafay jaxase ay nit, kon loolu.
Barke Rasulullah, du ma ci wax soxna si, du ma wax ci Pendo. Da ngay wax a ñu def ko bee positif, ñu yóbbu négatif, te damaa nekk ci yoon, bugguma dara lu ko gàllankoor. Merci
beaucoup. Jërëjëf. Bu baax, di leen jaajëfal. Ñu ngi fii ci diwaanu Camp Pénal. Li ñu fi indi, ku nekk xam na ni tey la 8 mars. Bu ñu nee 8 mars nag, jigéen ñi jàmbaar yi dañuy daal di sargal fii ci diwaanu Sénégal ak àdduna wërngal këpp. Ñu taxaw ak Bijou Ngoné, mu ñëw fi nga xam ne moom mooy Camp Pénal ngir sargal ay nawleem, ay jigéenam. Maa ngi lay nuyu di la wax rek encore une fois mbégte la ngir fekkaat la ci Camp Pénal.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax, di la sargal yow mii jigéen nga njëkk ko di leen jaajëfal. Wax dëgg Yàlla ci journée bi nga xamante ne mooy journée 8 mars, ñu fas yéene ko jagleel ak yelleef di leen jaajëfal ci wuy seen
D'accord. Alors tey ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi, jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di sargal fépp ci àdduna wërngal këpp, tey nga ñëw ngir jàppale say mbokk?
Déjà dañuy am contentement bu Yàlla dimbalee waaye dañuy am naqar ndax fii ñu leen fekk, wax dëgg Yàlla di leen dimbali. Bu ñu sañoon ndimbal bi nee naa ci lañ leen koy defal. Action yi nga xamante ne moom la ñuy def tey, dañu bëgg wàññeeku, pas mu yokk, ndax fii nga xamante ne foofu lañ leen fekk, li ngay privé doomu aadama muy lu gën a rëy, muy.
Nag nee naa nag wax dëgg Yàlla dootul bis boo xamante ne jigéen ñi commencé nañ comprendre, dootul ci journée boo xamante ne dañuy tëgg di fecc ak yooyu. Certes ñu ngi ciy dox kéem kàttan lu ñu mën pour nit ñi xam ne que 8 mars ñun jigéen ñi dañu war a xeex suñu ay àq ak suñu ay yelleef, fexe ñu jógee ci point A dem ci point Z. Donc noonu daal 8 mars. Acte bi, on a l'habitude de le faire parce que Women Power la ñu nekk, muy organisation boo xamante ne
Doomi Soxna Bali Mountakha yaa bari jom.
Basée sur une politique socio-économique et culturelle. Et c'est une organisation à but non lucratif. Mais tey wax dëgg Yàlla dañuy fexe ba objectif bi, képp koo xamante ne jigéen nga, nga nekk ci secteur bu mu munti doon, dans secteur boo xamante ne bu mu munti doon, que ça soit nga nekk jaaykatu gerte bi, jaaykatu lépp lépp fépp, lépp loo xamante ne daal jigéen mi ngi ci bay waaram, Women Power da lay daal di dimbali ci façon bi mu la mën a dimbali. Muy nombre de ñuy lijjanti ci nga xamante ne mooy des avocats, ko ñi nga xam ne am na ñoo xamante ne amuñu ay visite, am na ñoo xam ne mosuñu gis seen ay bopp, bu ñu génnee fan la ñu jëm, location yi ñu leen di wutal pour ñu di fa nekk ba ñuy mën a réinsérer seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy ci dëkk bi. Donc bari na, bari na, bari boo xamante ne wax dëgg Yàlla Women Power mu ngi koy dox, te ci action yooyu daan ko def ba nit ñi fekk suñu si. Moo tax tey wax dëgg Yàlla ñu def.
Mais est-ce que tey moom rek moo def initiative bi wala elle est accompagnée d'autres femmes? Parce que gis nañu def
Women Power moom laa lay wax, c'est une très grande organisation. Bijou moo ci jiitu, mais ñi nekk ci sama ginnaaw bari na. Maam Jaara benn gi ñuy taxaw, kenn gi ñuy taxaw, te ñoom ñëpp amaana ñu ci ëpp sax tey la ñuy gisante, wala bu ñu dajee kese la ñuy door a gisante. Donc action yi ñuy def bari na, wax naa ko, bokk na ci bi, bokk na ci li ci gën a fës benn, parce que dañu toll foo xamante ne benn Bijou kese moo ko daan def. Ñu toll foo xamante ne dañ ko war a fësal actuellement, gën ko yaatal, parce que ñi ci bokk actuellement c'est des centaines de femmes. Donc ñun ñëpp xajuñu fi, dañu sélectionné ñenn ñi ñëw camp pénal tey, suba encore dañuy dem Rufisque, après dañuy dem fi nga xamante ne moom mooy Kaolack, dañuy dem Diourbel, ci prison Sénégal yi nga xam ne fa la jigéen ñi nekk.
Déggal loolu, prison yi ci réew mi yëpp.
Idée bi nga xam ne moom nga def, idée bi Ci yow, comment l'idée est venue?
Wàccaangoog.
Nee naa la Women Power organisation la dimbali jigéen ñi. Donc bu ñu paree ci lii dañuy dem ci orphelinat yi, dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy nursery, crèche yi, ak plaidoyer. Bari na ci action yi ñuy def, don de sang yi bari na, bari na. Idée bi moom wax dëgg Yàlla, idée sociale moom, defe naa ci jaamu Yàlla bokk. Waaw, dimbali ay doomu aadama ak dimbali ñi nga xamante ne yéen a nekk moom, wax dëgg Yàlla jumaa yi ñuy tabax ak yu ni mel, am na foo toll, fooy toll ci social dootoo ko nëbb, waaw.
Alors Bijou, lu tax bokkoo ci coow yu bëree bëri? Parce que gis nañu récemment ñu nekk ci mois de mars, coow yi ci réseaux sociaux yi, wax ci réseaux sociaux yi, yàqante diggante Pendo Guissé, te ku ne xam nga ne jigéen nga.
Est-ce que doo def tey journée 8 mars mu gën a sell, gën a rafet? Waaw, parce que tey journée jigéen ñi la.
Mais ci mois de mars bi ñu yàqante ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mais kaay wax la, ku nekk ak sa état d'esprit fi mu toll. Waaw, mais journée bi nga xamante ne tey ñu ngi koy def ci ay doon di def social, est-ce que gënul rafet ñu xool li rafet ci ñun ñu fësal ko, après bu loolu jàllee rek ñu jàll ci leneen.
Kon jàpp nga ne mois de mars bi liñ ci defante kon lu baax la.
Ah waaw, mais mois de mars man exemple laa war a wane ci mois de mars jigéen war a doxee ak su néew.
saa boo xëyee di seral sama xol rek. Ci lu baax.
Donc munuma di xool négativité, aw ma boobu tax Négativité boobu lépp lu ma la ci wax it waxuma dëgg, parce que j'ai pas dama nekk si organigramme boo xamante ne j'ai une maman très malade, nekk ci loolu, nekkat ci sama programme bi nga xamante ne moom lañ nekk.
Soxna Bali Seex.
Donc voilà, vraiment.